Yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi, woy leen di ko seetaan ak di ko topp, ndax seen cofeel mooy sunu mbégte, te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV, Tivaouane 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 Tivaouane.
Abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV, te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mun a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.
Mbokk yi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bu ngeen ko déggee xam ni tiis bu metti moo dal ci famille Seydi Hadji Malick bu Tiwaawan, di ko jaale xalifa bi Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour. Tiwaawan en deuil tey ci ngoon ci àjjuma gi ñu xëyee tiis goo xamante ni bu bett ñëpp, muy Serigne Babacar Sy Ibnu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, ñu gën koo xamoon ci Serigne Mbaye, moo fi jóge. Sànq la ñu jot information bi ci asfiyahi.org, ñu ni xamal ni daal dina fi bàyyeekoo tey ci àjjuma gi, ci ba nu jullee tàkkusaan ba noppi lañ ko jébbal borom fële ci dëkk bu tedd ba di Tiwaawan. Ñu koy jaale famille Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, di ko teg ci loxo magam di seen xalifa di Serigne Mansour Sy bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, waaye di ko jaale Serigne Moustapha Sy bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, njiitu Moustarchidine wala Moustarchidaty, di ko jaalele jaale famille si Seydi Hadji Malick yëpp, waaye jël jaal gi teg ko ci loxo xalif général des Tidiane Serigne Babacar Sy Mouhamadou Mansour, di wax Serigne Babacar moo fi bu Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo fi bàyyeekoo ci ngoon. Information boobu loolu la ñu daal di koy am ci Asfiyahi ji wax ni ñu ni jébbal nañ ko boromam fële ci bërëb bu tedd bi ca Tiwaawan. Ñu daal di koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, taas ñu ci barkeem, wanele ko waajur ya, wanele ko maamam ya, yéege ko ci barzaq Cheikh Seydi Hadji Malick, yéegale ko ci barzaq Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Fatiha 41 Lixlaas, salaatul fatiha, ñu yéene ko yool gi, Yàlla xare ko aljana firdawsi. Yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi, woy leen di ko seetaan ak di ko topp, ndax seen cofeel mooy sunu mbégte, te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV, Tivaouane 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 Tivaouane.
Abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV, te tamit bu leen fàtte activer cloche notification bi pour mun a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.